Bi nga xamee ni Pape daa dinay ànd ak jommite lool, ndax jabaru jàmbur ji mu gis mu jóge voyage couplé ak beneen waay, mu yóbbu ko ba ci hôtel. Mu gis ni nag ci hôtel bii la ndara fanaan ak waa ji. Mbir mi jommal ko lool, boppam daal di ubbu. Pape toog ni moom daal day bàyyi taxi, ndax lii muy gis xamu ko, te saa su ne muy gis luy ub boppam, boppam di toj te mënu cee faj dara. Am na yoo xamee ni bu ci dugalee xalaatam ñu daal di dal ci kawam, am na yoo xamee ni da koy jural problème, ba ndaroon naa sax dem police. Pape daal mbir mi jommal ko lool te diisal boppam. Mu xam ni situation yi muy dund moom mënu koo dékku, ndax saa su ne mu gis loo xamee ni daal dina ko bëgg a fajal boppam te du ko mën a faj, ndax xam na ni loolu daal mënu ci daara, ndax nit ki ak jikkoom, te moom yóbbukat dong la, taxeem dong la yor di yóbbu nit ñi ko indi. Kon nekkul moo leen di yar wala mu leen di wax lan lañu war a def far force. Pape ci noonu la toogee joomi lool te naan noo damay bàyyi taxi. Taxi bi daal fii laa koy teg, delloo ko boroom, te xool beneen business bu ma def. Fii daal laa koy yamale taxi bis ni ki tey daal dinaa koy bàyyi. Pape noonu la jommee lool, toog jaaxle, ànd ak njàqare gu rëy rëy, ni moom daal bàyyi na taxi définitivement.
Gàllaaju chauffeur la ak kuy jéggi taalibi.
Pape ci noonu la toogee këram nag ni du xëy. Màgget daal di ko fi fekk, laaj ko ni ko lan moo xew ba nga naajee xëy tey, tey dangaa naaje? Pape xamal ko ni ko dama feebar tey jii daal mënuma xëy, ndax li may yëg sama yaram bii daal mënuma xëy, faaw ma dallu ba suba, ndax coono gi may daj dafa bari. Màgget ni ko waa yow lan moo xew ba nga bëgg a dallu? Yow amoo dimanche, amoo samedi, ñaata at a ngi nii mosoo dallu, bisu feet sax yow doo ko nangoo dallu, lan moo waral loolu? Pape ni ko man daal damaa gis ni damaa war a dallu te damaa war a dallu, bàyyi ma rek ma dallu, damaa war a dallu noppal sama yaram. Màgget ni ko ah kon baax na. Ci noonu la Màgget demee bàyyi ko. Pape toog ànd ak jommiteeg lool te jaaxle, affaire yi daal diis ci boppam, ndax gis na ni daal situation yi muy dund metti na lool te xamul nan lay def ba daal di koy dékku. Pape ci noonu la toogee ba ci yàgg am ko ko gane si ñëw ngir waxtaan ak moom. Pape daal di koy dalal, waaye xàmmee na ki nga xamee ni moom la gis. Pape ci la ko waa ji laajee ni ko man de dafa am lu ma jaaxal lool. Pape ni ko lan la? Mu ni ko man de sama soxna dafa voyagé woon, te yow damaa gis ni dangaa bokk ci benn agence taxi boo xamee ni da ngay jëlee nit ñi aéroport di leen yóbbu fu ne, te gis naa ni sama jabar ji dafa waroon a ñibbisi, te bam ñëwee booba léegi gisuma ko, te xaw ma fan la dugg, te dama bëggoon bu fekkee ni gis nga ko ci aéroport bi, su ko defee nga wax ma ko. Man daal loolu laa soxla, boo ma waxee rek ma xam ba xam ñëw na wala ñëwul. Pape ni tekk ba ci yàgg xam ni kii la gisoon jabaram ci aéroport ba mu am ko mu àndal. Pape daal di jommi lool te jaaxle. Pape ci la nee ko ah man de sa jabar gisuma ko. Waaw, sa jabar dafa voyagé woon? Waa ji ni ko waaw, dafa voyagé woon te waroon naa ñibbisi. Mu ni ko ah man de gisuma sa jabar, gisuma ko de. Sa jabar tee nga ko woo laaj ko fu mu toll. Waa ji ni ko sama jabar dama koy woo depuis boobu léegi mënuma koo jot, te xaw ma ba xam ñëw na wala ñëwul, te leeroon na ma ne daal démb ci guddi la war a ñëw, te ba fii may waxee ak yow mënuma koo jot. Mbir mi jaaxal na ma, te bu ma sañoon daal daal di gis sama jabar. Pape nag jommi lool, mu leer ko ni gis na jabar ji, waaye loolu daal nekkul ci làmmiñam lay génnee. Pape daal fexe ba ni waa ji daal gisuma sa jabar, gisuma ko, ba waa ji ci noonu la ko jaajëfalee, tàggatoog moom daal di dem. Pape toog jommi lool, mbir mi gën koo jaaxal, te mu xam ne lii moom doonul lu muy nettali, ndax mbir mi daal lu doy waar a doy waar la. Bi nga xamee ne nag loolu daal dinay weesu, Pape ci la toog ba ci yàgg, ki nga xamee ni moom la nekkal ci boobule agence daal di koy woo ni ko Pape, am na client yu war a ñëw, dama bëgg nga dem jëli leen, ndax fii ñu tollu daal ñu ngi toog di xaar te taxi la ñuy xaar. Pape ci la ko xamalee ni tey mënumaa dem ndax dama feebar, yaram bi neexul, looloo tax tey fas yéene wu ma liggéey, maa ngi nii sama kër. Waa ji ni ko ah bon, kon yaa ngi sa kër nii? Pape ni ko waaw, man de maa ngi sama kër nii, fii ma tollu daal mënumaa dem xëy. Waa ji ni ko kon maa ngi ñëw sa kër, su ko defee ñu waxtaan. Pape ni ko amul benn jafe-jafe. Ci noonu la Pape toogee ba ci yàgg, waa ji daal di ñëw, fas yéenee toog waxtaan ak moom. Pape daal di koy dalal, waa ji daal di koy xamal ni ko yow daal gis nañ ni sa liggéey rafet na lool, te am nañ mbégte bu yaatu, te dañoo bëgg a yokk sa contrat, ndax gis nañ ni daal nii nga ndara liggéeyee rafet na, te gis nañ ni buñ liggéeyee daal liggéey bi gën a am solo.
Pape ni ko: "Ah, man de bu ma sañoon contrat boobu ñu bañ koo continuer, ndax man dama sonn lool te gis naa ni daal mbirum taxi du sama wàll, te bu ma sañoon daal bàyyi ko, ndax taxi yi saa su ne da ngay jànkonteeg yoo xamee ni day doy waar, te li ngay gis mu naqari la lool te doo ko mën a faj. Te man dama doon koo xamee ni daal lu ma gis dama koy bëgg a lijjanti bu dee mën naa ko, ndax man mënumaa gis kuy def lu jaaduwul te duma ko lijjanti, mënumaa gis kuy dox ci lu jaarul yoon te duma jéem a waxtaan ak yow, jéem laa dalal. Te yooyu yëpp damay gis ni dama ciy daj ay coono, te li may gis ci taxi yi daal dafa doy waar. Moo tax bu ma sañoon bàyyi taxi, dootuma ko liggéey te jéem a xool beneen business." Waa ji ni ko: "Mukk, loolu bu ko def. Yow ñaata at ci taxi ngay liggéey? Yaa ngi nii doonatoo xale. Ci leneen loo dem da ngay dellu à zéro. Fii nga toll daal, continuer say mbir, bul def daara lu dul taxi. Te yow yokk nañ sa contrat, sa xaalis bi nga doon fayeeku day gën di yokk bu baax, mën nga am salaire bu baax a baax. Bu la neexee sax yow taxi bi nga doon def di dem ak ñëw dootoo ko def, da ngay toog, saa yu client ñëwee rek ñu woo la nga dem jëli ko, su ko defee nga toogaat sa kër. Yow daal bu la neexee mën nga di continuer sa liggéey normalement te dootoo daj yenn coono yi." Pape ni ko: "Man daal suur naa taxi, doyal naa sëkk. Fii ma toll sama bopp bi day bëgg a wëlbatiku. Man daal sonn naa te jaaxle naa lool, te bu ma sañoon dama koy bàyyi." Waa ji nag ci lay xoole Pape bu ci yàgg ni ko: "Pape, dafa am test buñ la doon defal te loolu jàll na. Bul mës a yaakaar ni ki nga gis démb ci guddi kim àndaloon faram la. Àndul ak benn faram, kim àndal rakk la ci moom. Ñun ñoo ko def exprès pour xool ba xam gi nga ko nettali wala doo ko nettali. Jëkkëram ba mu fi ñëwee da la doon coytu, ndax jëkkëram ci agence bi la bokk, te ñun dañoo bëgg képp ku ñuy liggéeyal nga téye sa làmmañ, lépp loo gis nga bañ ko nettali, ndax ñun am na loo xamee ni intéressé wuñu. Ñun ay yóbbukat kese lañ, xooluñu kii lan la, fan la jóge ak fan la demoon, suñu yoon nekku ci. Lenn rek moo ñu yitteel, contact nga ñu, ñu yóbbu la ba fa nga jëm. Boo bëggee retour ñu delloowaat la, waaye kii fan la jëm ak kii lan la fay def, loolu suñu yoon nekku ci. Te gis nañ ni ànd nga ceeg maandute, doxal nga ci comme nam waree. Bu la neexoon ba fi jëkkëram ñëwee nga daal di koy wax leneen lu doy waar, te bu boobaa dañuy xam ni yow maandu woo. Moo tax test bi réussir nga ko. Gis nañ ni daal yow buñ continuer di liggéey ak yow, liggéey bi gën a jëm kanam, te yow mii dañ lay def nga jiite képp kuy dawal oto yi. Yow daal bu ma sañoon taxi bi nga doon def di daw Dakar ak Mbuur danga koy bàyyi, jiite agence bi, ndax salaire bi ñu lay fay baax na lool. Bu la neexee sax nga financer sa jabar, su ko defee mu continuer di def ay business, ndax gis naa ni sa jabar jigéen ju jàmbaare la, te koo xamee ni daal ku fonk boppam la te ku fonk liggéey la. Kon yow mii daal fii mën nga fee jaare ubbeeku, amal say activité comme ni nga ko bëggee, te lépp ci taxi bi lay jaaree." Pape mbir mi jaaxal ko lool, mbir mi jommal ko. Pape daal commencé di jaaxle ndax mbir mii mu gisoon ba yaakaar ni dëgg la. Pape mbir mi nag jële ko kaw, ci la ne waa ji: "Ah, kon yéen daal da ngeen ma doon piéger. Lii fi jotoon a am yëpp, kon yéen daal da ngeen ma doon piéger pour ma yaakaar ni daal mbir mi nii la demee." Waa ji ni ko: "Pape, ñun ku ñuy liggéeyal faaw ñu am ci yow confiance, te yow gis nañ ni liggéeykat nga te jàmbaar nga, am nga expérience. Looloo waraloon daal ñuy càmbar say mbir, te gis nañ ni daal mate nga ko. Yow daal ni nga mel nii te wane ko, continuer ko te bu ko mas a bàyyi, del wëyal di dund sab dund, te nit kuy dund dundam ak ca nam ko neexee sa yoon nekku ci. Yow daal xamal li jaadu, waaye keneen ki nga xam ne day dund lu jaaduwul, bu dee am nga ci moom baat mën nga ko ko wax, waaye bu fekkee amoo ci moom baat maandul ci ay mbiram, ndax àddina fii mu toll dañuy dox ci maandute, te boo sobee mën na laa jural lu ne. Kon daal maandute lu baax la te wane nga ko, looloo waral ñu daal di am ci yow confiance ba daal di lay rendre service bii nga xamee ni lu ama am solo la, te ay junni junni nit bëgg nañ koo am, te yow mii yaay ki ko réussir. Kon santal Yàlla te xam ni lii mën nga cee jëlee ay njëriñ yu baree bari." Pape ci noonu la d'accord ak waa ji, kontaan, donte ni dañu woon day bàyyi taxi, waaye tey nag mu ngi fas yéene féddali lim daan def, kóllëreem daal ci taxi tey lay gën a dëggu. Mu xam ni maandute daal lépp lu ko jëndee jar na ko. Pape daal commencé sant Yàlla te fas yéene lépp lu mu gisati daal bañ koo wax, dootul lu njutu dara ci taxi bi, lépp lu mu gis ci taxi bi day noppi te xam ne maandute daal lu mu gënul amul. Pape ci noonu la woowee Maguette, wax ko li xew. Maguette kontaan lool, ànd ci ak mbégte. Pape ci noonu la woyalee nag engagé liggéeyu agence bi Taxi bi mu yoroon mu daal di koy delloo boroom, xam ni mënatu ci liggéey, ndax liggéey bii mu nekk nag moo gën fuuf te moo ëpp solo, ëpp xaalis. Pape ci noonu lay woyalee di dund dundam ba Pape noonu la mujjee nekk nag doon boroom xaalis bu mag a mag, commencé di doxal ay activité am, jabaram di gën di riis, ndax moom Pape loolu la yàgg bëgg, di dund dund bu luxe bu neex, ndax jabaram moom it nit la koo xamee ni ku mën a organiser la te ku ko yàgg a jàppale la. Pape nag ci noonu lay dundee ak moom ci dund gu neex, saa su ne muy gën di bëgg Maguette. Ñoom ñaar daal ñuy gën di ànd di joxante loxo te xam ni daal seen dund fii mu tollu gën naa neex. Fii lañuy yamalee histoire Pape ak koor gi ci taxi bi, ndax Pape lépp lu mu mësaan a dund ci ay coona, ñàkk a maandu te moo ko tegoon ak lépp lu mu gis ba ko lijjanti. Waaye bi nga xamee ni dem na ba ànd ak maandute, fas yéene lépp lu mu gis daal daal di ci maandu te xam ni àddina nekkul lépp la nit mën a lijjanti. Ci foofu la ko Yàlla ubbilee ay buntu wërsëgam, lépp lu mu yàgg a topp di ci daw, ci foofu la ko ko Yàlla yombalee. Ci lay soog am lim bëggoon, jàpp ci lu dëgër loo xamee ni daal dina ci mën a dund, yor ci ay njabootam te kenn dootu ko xamal te du ci mës a dund ay coono. Moo tax daal àddina maandute jar na lu ne. Nit daal ci loo xamee ni sa yoon nekku ci, maandu ci rek te dem sa yoon te xam ni lii daal sa yoon nekku ci. Série Pape ak koor gi nag fii lañ koy yemale, di leen jox dig daje ci yeneeni histoire, incha Allah.
Baax dal bu baax laa ca xam oto malaaka la, moytu ko buur Yàlla aar la.